Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Waaw mbokk yi, waaw, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax ci jataay bi, invitation bi ak safoo gi. Sëriñ bi, maa ngi lay ziyaara bu baax, di ziyaara mboolem mbokk yi nga xam ne daje nañ ci daara ji, di jéem rek a tontu, jéem a tontu, donte yëguma woon wax dëgg Yàlla daje gi ñu war a daje fii ak lii ñu war a waxtaan yi, awma ci woon yëg-yëg, damaa ñëwoon rek di ziyaara kalaada ni ma ko daan defee ci su ma nekkee Touba bis alxames fekk ma fi, ñu ñëw def ziyaara ak comme ab taalibe rek, benn ci taalibe yi. Waaw, waaye laaj bi nga xam ne dikk na fi te ay bokk laaj ko, def ci am lu xaw a personnel tuuti. Su fekkee baal nañ ma, ma jëkkee li nga xam ni moo gën a général, maanaam di l'islam ak vote, maanaam élection ci boppam. Ndax dafa am ku wax ni ndax nit sañ naa wax ni woteel leen ma. Waaw, sañ na ko wax. Bu fekkee delloo nañ ci biir texte l'islam yi, danañ fekk ci sooratu Yusuf, yonte Yàlla Yusuf di wax ni ij'alni ala xazaini al ard inni xafidun alim. Muy wax ak buur ba ni Firawna réew ma, jox ma ma nekk, ma yore doxalu économie dëkk bi, ndax man kat am naa capacité bi, am naa xam-xam bi, te am naa capacité bi. Kon bu fekkee kooku dafa demandé wul ngir renforcer, maanaam ngir bakkanam, demandé wul itam ngir bëgg pal, ndax yonentu weesu na foofu. Ku ñuy wax wàll yu sax ak degré bu mu mën a toll weesu na di taxaw di demander ak pal ngir bakkanu boppam, waxuma laa koo xam ne nag ab yonent la muy Yusuf. Kon ba mu koy laajte, laajte wu ko woon lu dul ngir bëgg a sauver réew ma, bëgg a sauver dëkk ba, bëgg a sauver société ba. Te yonent yi seen rôle nekkul woon lu dul sauver seeni société, la fa nekkoon ni safaan ñu xeex ko, teg leen ciw yoon ba ñu tege ci aw yoon. Moo tax kon politique lu noble la, bu fekkee ña koy def am nañu yéene bu noble te def ko defin wu noble. Dara lu ko gën a kawe amul, ndax jaamu Yàlla gu rëy la, jaamu Yàlla gu rëy la. Dox ci loo xam ne day xettali jaam ñi, dox ci loo xam ne day tax ñi amul liggéey am liggéey, dox ci loo xam ne dafay tax safaan nekk jóge ci réew mi, dox ci loo xam ne dafay tax jàmm ak dal am ci réew mi. Loolu defe naa ni liggéeyu yonent ya la woon, liggéeyu yonent ya la. Kon képp ku ci am yéene rek te doxale ko doxin woowee, di nga yaakaar nañ ni amul jaamu Yàlla gu ko gën a rëy, te loolu cëslaay yu wér lay yu wér yu nekk ci Alxuraan ak sunna mi ngi ci. Kon bu fekkee laaj bi nu lislaam gisee politique, loolu la. Mbir nag danañ ko jàpp di ko defee noo xam ni dafay dem ba mujj ñaaw, ba yow mi nga xam ni xamoo cosaan la, da ngay defee ni lu bon la moom ci boppam, fekk na bonut. Mais nañ ko defee, nañ la ko wone, maanaam niñ dee politique, ni ñuy politique ci Sénégal noonu gis nañ ko, mooy jël xaalis sabaru, def lii, def lii, def lii, def la, def la, nekk ci yoo xam daal wax dëgg Yàlla nekkut lu responsable, ak wax loo xam ne doo ko def, naxe nangam ak nangam ak nangam. Léegi sax àgg nañ ci daanaka politique boo amuti mbëri làmb yu la wër, daanaka jarut nga koy def, ndax ñoom ñoo la ko, maanaam yooyu nga xam ne yéen xam ngeen ko, ñun ñëpp ay sénégalais la, ñu ngi ci dëkk bi, sëriñ bi xam ngeen loolu baax a baax a baax. Loolu bu fekkee loolu la, loolu moom defin wi forme bi moom lañ yàq, comme niñ mën a yàq mépp métier, man ko yàq mépp mbir, waaye cosaan la lay dëgg-dëggi politique, loolu de jëfi yonent ya la. Moo tax ku gëm Yàlla ku ne da nga am loo far, da nga am la nga far, nga jàppale ko ca na nga ko mënee ci lu baax. Ndax yonent yi ñoo ñëwoon ci jamono ngir redresser peuple yi, gindi peuple yi, sauver peuple yi. Loolu yonent yi seen rôle génnul woon foofu. Kon defe naa ni tontu bi ci wàllu politique ak l'islam, loolu lañ ci mënoon wax. Bu fekkee bëgguñoo gën a xóotal, compliquer yenn jëluwaay, yenn argument yi. Waaw, benn laaj bi sëñ Ousmane sama doomu ndijaay la, moom dafa maa xaw a yeb. Nee na ma yow da ngay jàppale Sonko. Loolu dama bëggoon nga wax ci yow foo ko teg ak Sonko, loo xam ci moom. Waaw, man citoyen la, sénégalais la comme ñëpp, sénégalais la, citoyen la, am naa droit ci biir tànn gi ma xool ka ma jàpp ne sama pas-pas day bu ma naxul sama conscience, xool ma sama intérêt de, ndax mën naa am bu ma taxawoon tey ni diw man bëgg naa laa jàppale, mën naa am mu jàpp mu defal ma loo xam ne bëgg naa ko, te xañ na Sonko mënagu ko fi mu toll, bu ko mënee, bu ko dee man it mënagu ko. Maanaam li ma bëgg a wax mooy njariñ daal taxumaa jóg ci lii. Li ma tax a jóg mooy damay xool Sama pas-pas fu mu féete, lan moo niroog man sama gëm-gëm. Bu ma xoolee foofu nag, duma def lu dul li ma doy, li dal sama xel, li ma amee argument man koo layal ci sama xam fam toll, ma def ko. Man loola ma booleeg Sonko. Dëgg la nag, dëgg la, sama xarit la, mën naa wax ni sax wax dëgg Yàlla, mën naa wax ni yàgg nañu, mën naa wax ni sama rakk la, ndax jox na ma cër bi, xam naa ko, xam na ma bu baax a baax. Waxuma la loolu sax, jaxasoo nañu jaxasoo gu sori, ñu fanaan na sama kër ay yoon, fekk maanaam daal jaxasoo nañu comme ni may jaxasoo kenn ci yéen ñi, comme sama digg ak samay xarit noonu laa amante am lenteeg moom. Du ci benn jamono tam la ñu teqali ko. Bi muy nekk simple étudiant nekk Gaston Berger, maa ngi ko doon gis. Bi mu fay jógee nekk école fële, école boobu ñuy formé inspecteur yi, maa ngi koy gis di ko xam, di dajeeg moom, muy ñëw sama kër. Ñu jaxasoo daal, ñu jaxasoo wax dëgg Yàlla. Bi muy nekk inspecteur itam maa ngi koy gis, boobu xam daanaka xamuñu sax dana mos a politique. Ba mu ci jógee dëgg ci lépp daal, wax dëgg Yàlla maa ngi am ci relation baax. Donc loolu laa mën a wax ci xamam, waaye du loolu moo ma yóbbu ci moom, déedéet. Su ma ko xamee woon noonu, mii ne ko noonu, te ooma ci moom ak doyloo, sama digganteeg Yàlla duma ko def, parce que xam naa ni farag nit ngir sa bakkan dong te mu wóor la ni ku bon la. Dafa naan jàng nañ Masaalikul Jinaan, kooku dafa mel ni ka bàyyi ay sayfi di lissin kamuna, ab bandi boo xam ne ni agresseur la, di wut ko mu rey, amul ngànnaay lu mu ko rey, nga ñëw jaay ko aw yat wala nga jaay ko jaasi wala nga may ko ko sax ni ko jëlal jaasi ji mu yóbbu ko rey ci nit, yaa ngi moom yéen a ko bokk. Ki nga xam ne nag dafa nekk ab nituk safaan di woote pour ñu woteel ko, mu yóbbu alalu réew mi ca waa këram def ca ab safaan, nga xam ni kii kat lii mooy jikkoom, mooy jikkoom. Boo ko xamul amoo ci benn xam-xam, dangaa juum rek, waaye amoo ci bàkkaar, ndax nit lim la woon rek ngay gis. Waaye nag su fekkee wóor na la ni kii moom lii mooy jikkoom, ndax wan na la ko ba noppi, nga jël doole jox ko ko pour mu mën a def safaanam boobu muy def, su boobaa yow ak moom yéen a bokk bàkkaar bi. Ni nga fekke benn waay buy tëru, nga ne ko loo fi def, mu ne damay tëru diw, ngeen rey ko nangu alalam, nga ne ko amoo sa yet wi de mënu koo rey, daa baal ma jox la jaasi ji, nga ne mën la ooma lu ma ko jënd, nga ne ko lebal naa la ko, jox ko jaasi ji, waa ji génn mu dóor ko jaasi ji mu faatu, yéen ñaar yéen a rey waa ji. Noonu tam boo fekkee benn waay bu ni dafa bëgg ko ko fal, te lenn taxu koo jóg lu dul boppam ak njabootam ak ay xaritam ak yëf yëf fawe réew mi, nga jàppale ko ci loolu, loo mën a def ci àddina yaag moom yéen a bokk ci kooku. Man noonu laa gisee affaire bi. Xañ na nag mën naa juum, waaye man gisaguma ko ma dindi ci li ma def. Néew ma Sonko dafa baax à 100%, xaw ma ko, Yàlla moo ko xam. Waaye wa ma shahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil ghaybi xaafizin. Ku ne sañ na ni diw de lii laa xam ci moom, Yàlla nag moo xam la ne ci nit ki ëllëg. Waaye man dey su ma amoon benn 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 fàttaliku sama digganteeg moom, te am naa ak moom nag 20 at yu mat yu ko ëpp sax, magum jëmm nag ami bëtam yor 20 at, te booba du politicien ba may jéem a mën a naxe ci dara, ma xam jikkoom ci lenn ci lépp, séq ak moom lépp. Su ma gisoon ci moom loo xam ni lu teey sama xel la, ñàkkuma fayda, ñàkkuma fayda de. Man ci dëkk bii laa dëkk, nga baal ma ab ceddo piir laa, nga baal ma baat boobu, man ñàkkuma fayda. Amul kenn ku ma mën a yóbbaale ci lu ma gëmul, amul tamit lu ma yaakaar ci moom. Bu faloo sëñ daara laay doon, bu follikoo sëñ daara laay doon, bi iznillahi taala. Bu Sonko faloo sëñ daara laay doon, bu Sonko follikoo sëñ daara laay doon, bi iznillahi taala. Sëñ daara laa gëm, tànn naa ko, def ko lu gaa ñuy def, mënoon naa ko def. Bunt bi ubbi ko woon na fi man, mais dama ko tànn comme yéen ñii ni ngeen tànne daara nekk ci. Kon man li may wax du far, du ma militant, du ma dem ci meeting, demuma ci lenn ñi. Man li ma gëm mooy daara, ci laay yëngu. Su ma gisee nag koo xam ne en tant que sénégalais dal na sama xel, kenn mënumaa wax lu bokkut ak li ma gis. Man du ma ni jàkk mbir xam ko, nit ñëw di ma waxub safaan, ma koy nangul safaan ba. Kon bu boobaa gëmatuma sama bopp li ñuy wax. Bu boobaa wa ma shahidna illa bi ma alim naa, xamuñu ko. Sëriñ bi loolu rek mooy sama kii. Nga baal ma nag wax ji xawee tànk tuuti, waaye dafa am nit ñu bari dañ may laaj, waaw yéen surtout mbokk yi, yow sëñ Abdou Samad, sëriñ Ali, yéen ñëpp ku ci ne woo na ma téléphone laaj ma loo xam ci seen Sonko, dégg naa sa taalibe la. Xaj na yéen ni ngeen gisee taalibe ak na mu nekkee sama taalibe du benn. Mën naa am yéen da ngeen am taalibe yoo xam ne dañoo toog seen buntu ngeen leen joxe ay yëf ñu jébbalu ci yéen. Déedéet, man da doon jàng ci man ci côté boobu, sama taalibe la.
Te bu dee ki la jàngal Alxuraan, yar la, wan law yoon, di la teg ci yoon, nga di ko déglu, mu jox la cër, wax dëgg Yàlla ci côté boobu man mën naa taxaw ni sama taalibe la, ndax jox na ma cër boobu. Su ma ko waxee mu dégg, su ma ko woowee fi ma toog nii ni ko dama laa soxla, bu amee jot gi te man ko dana ma fi fekk si. Loolu moom wax dëgg Yàlla cër boobu am naa ko ci moom. Te jàngal naa ko nag, jàngal naa ko diine, jàngal naa ko Laxdari, jàngal naa ko ay téere, jàngal naa ko tam Alxuraan, jàngal naa ko moom. Loolu moom lu am la. Kon bu dee ci côté boobu wax dëgg Yàlla loolu moom laa mën a tontu ci laaj bi. Bu leen ma ko laajati nag, wax naa la ko bu leer nañ, lii leen séq. Waaw. Jërëjëf sëñ bi, maa ngi ziyaara bu baax a baax, jéggal ma, maa ngi ziyaara bu baax a baax. Barakallahu fikum.